Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Mbiram 125 milliards yi tax parquet judiciaire financier ubbilub information judiciaire. Yéenekaay yu bari moom la ñu xëyeeti. L'Observateur ne moom lépp mbir kay doxut, day waaxu mbaa muy daw. Yéenekaay bi ne firnde gi mooy àjjuma 10 fan weeru janvier bi nu weesu, ndeke ci la ministre de la Justice yóot njiital Assemblée nationale bataaxal boo xam ne jubluwaay ba mooy nanu yëkkati mbalaanu kiirlaayub Farba Ngom. Yéenekaay bi ne loola nag Assemblée nationale déngi déngi wu ca, ndax tey jii ci ngoon daanu amal ñaari réunion. Mbalaanub kiirlaayu député maire bu Agnam, yéenekaay bi ne ku mayewul léegi tey ñu yëkkati ko. Vox Populi mel ni ku naan loola am na ba nuppi, ndax booba lépp yéenekaay ne parfum wu mbalaanu kirlaay wu nu yëkkati moo koy xeeñ ci Assemblée nationale. Xibaaree ñu noona ne njiital Assemblée nationale El Malick Ndiaye convoqué na tey jii ci ngoon bureau conférence des présidents. Les Échos ne assemblée kay sumb na procédure bi yëkkati mbalaanu kirlaayu Farba Ngom. Journal bi ne bu 4 waxtu jotee, maanaam 16 heures, ci la ñu convoqué bureau bi pour information. Bu 17 heures jotee, yéenekaay bi ne conférence des présidents mooy daje ngir calendrier liggéey ba. Waral Sud Quotidien ne leer na, l'assemblée entre en action. Yéenekaay ba ne député yo door nañu liggéey bi war a daaneel seen naataango Farba Ngom. Révélation it loola la wax. Laas moom la mu wax mooy la célérité suspecte de l'assemblée. Yéenekaay bi ne nii Assemblée nationale farloo ci mbir mi, gaaw gi nu ko defee teey na xel lool. Libération moom waxtu woowa dinu yeggee ay révélation ci li teey xelu CENTIF ba mu yóot rapport am parquet judiciaire financier. Yéenekaay bi ne lu ëpp 8 déclaration d'opération suspect, ñu naan ko dos, moom la ñu jotee ca banque ya. Loola sabab enquête ub CENTIF ba. Yéenekaay bi ne ay virement yi Sofico defal Farba Ngom, defal ko société am, defal ko rakkamit, bokk na ca la ne ca xolu boobaleb dossier. Yéenekaay bi dinu wax ci listub société ak nit ñi ñu tudd ca moomaleb mbir. Parquet financier nag ba mu yeggee loola garde des sceaux, maanaam ministre de la Justice, kooka daa bind Assemblée nationale ngir sàkku ñu yëkkati mbalaanu kirlaayu Farba Ngom, leeral loola. Yéenekaay bi ne tey jii sax la ñuy door boobaleb liggéey. Liggéey bu jëm ci fond COVID 19 yi, yéenekaay bi ne parquet financier sumb na ko léegi tey ñu teg loxo ñu baree bari. Point Actu moom ne ñi ñu teg bët ci mbiram foncier Farba Ngom la Abdoulaye Seydou Sow ak Tahirou Sarr. Yéenekaay bi ne député maire Agnam bi moom léegi tey ñu yëkkati mbalaanub kirlaayam, waaye Abdoulaye Seydou Sow, yéenekaay bi ne bu may wuli daanu ko taqar rip, ndax yorin wu bon wonu njortu ne yoroon na ko ministère de l'Urbanisme. Tahirou Sarr mi ñu tudd ci mbiram kërub njiital Assemblée nationale ba nu joxe canam gu jaada wutit, yéenekaay bi ne mi ngi ci gëtu yoon, waaye yoon ndax tëddee na njaaxanaay. Lii mooy li Birahim Seck laaj ci yéenekaay yu bari. Moom njiital Forum civil muy ndaaj parquet financier lan moo tax ubbiwut enquête ci dossier 1000 milliards bi ak yeneen i dossier yoo xam ne jébbal nañu koy, lu tax waxu ci na mu waxee ci mbiram Farba Ngom mi. Ci Tribune mu naan boobale parquet financier daa war a doxal doxalin wu ànd ak rigueur. Ci journal booba it moom njiital Forum civil ma ngay laaj parquet financier ndax ubbi na information judiciaire, maanaam enquête ci junni milliards yi Ousmane Sonko ne woon ci campagne électorale bi, gis nañ ko ci compte bancaire. Ñu des ci moom Ousmane Sonko mi xamle ca L'Info, Réew mi Quotidien, L'Observateur ak yeneen i yéenekaay ne ñaawteef yi mu ne woon Macky Sall ak nguuram def nañ ko ci wàllu koom, rapport Cour des comptes bii mu jot bu génnee dana wone lu ëpp sax la mu waxoon moom Ousmane Sonko. Réew mi Quotidien ne rapport bu explosif la. Journal booba ne Mauritanie ga mu demoon fa la Ousmane Sonko janoo ki doomi Sénégal xamal leen loola. Tukkib 3 fan booba mu amal ca Nouakchott it, yéenekaay bi ne xeeñ na lool gaz ak pétrole. Yoor yoor bi ne ci pàcc yoo yàgg yeneen sax la Dakar ak Nouakchott bëgg a gën a dëgëral jaaree ko ci tukkib Ousmane Sonko bi ca Mauritanie. Yéenekaay bi fësal ko moom njiitu jëwriñ yeeg naataangoom ci xëtam gu njëkk. Xëtu Le Verdict News it ñu ñuy xamal ne pont wu Rosso bi comité technique daana ko ca taxawal ngir ñu sumb liggéey yi ci nu mu gën a gaawe. Ousmane Sonko ma demoon ca Mauritanie, yéenekaay bi ne moo ko xamle. Moom Ousmane Sonko it, yéenekaay bi di Les Échos xamal ñu ne sàkku nay annulation ci lotissement yu bari gannaaw ba mu jotee rapport comité technique bi yore wàllu foncier, maanaam doon càmbar suuf si, Eogène ak Eogène extension. Yéenekaay bi ne attribution yenu fa defoon diggante géej géej VDN bi annulé nañu ko. Attribution PUD bu nouvelle ville de Thiès it, yéenekaay bi ne annulé nañu ko. Def na itam ay joyanti ca Yëmbal, Malika, Tivaouane Peulh. Bàyyi xel bu baaxit càkkute fu collectif yi mu jàpp ne yu tegu ci yoon la. Coppite yi gouvernement bi sumb ngir lu bari teguwaat ci yoon ci réew mi, Walf Quotidien ca la xëy ak nanu koy contesté, maanaam di ko ŋàññ. Yéenekaay bi ne loola mbir mu yéeme la ci Sénégalais. Jox ca kàddu Sëriñ Mor Mbay, psychosociologue, mu ne despotisme éclairé moom la Sénégal soxla, maanaam ñoo xam ne xeetub dictateur la ñuy doon, waaye ñu xam li ñuy def. Jibi Jaxate, sociologue, ne Sénégalais dafa baaxoo bëgg ab mbir waaye it bëgg safaan wa, maanaam vouloir une chose et son contraire. Docteur Mamadou Bodian dikk ci jafe-jafe yam ci ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu xëy di wut lu nu am. Libération waxtu woowu dikk ci bor bi Sénégal amee. Yéenekaay bi ne stock de la dette booba daa jóge ci 7137,4 milliards dem ci 13 854,3 milliards ci 6 at. Waxtu woowa L'Indépendant yeneen yéenekaay dinu xabaar ne député Moustapha Diop doonoon ministre bi ñu dénk Wàllu microfinance yóbbu nañu ko ca kanamu yoon. Tëgg wëndeel guñu ko jiiñ, maanaam escroquerie ci 700 millions moo ko indil googale coow. Coowal takk deru France yi ne ci Sénégal te war fee jug. Lii quotidien mel ni ku naan fayegut. Envoyé personnel bu président Macron ma ngay xamle ca booba lépp yéene kaay ne président Bassirou Diomaye Faye lam leen waxoon mooy nanu ko may temps mu jàngat lu ni mel. Le Dakar waa moom la mu jàpp ca yooyu le kaddu mooy l'Élysée ne lâche pas l'affaire, maanaam France bàyyeegut mbir yi. Waxtu woowa ca Tribune Sport, Zarko gannaaw ndamam li ci kaw Gris Bordeaux ma nga naan bàyyiwuma benn mbër bu mag. Ñaari mbër yu mag yu amateur yi bëggoon ñu laale muy Modou Lo Reug Reug. Révélation ne Gaston Production mujjee naa am booba lépp combat dana ko tëgg. Ñun ñu taxaw foofa tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.